Ndës.
Ndës, Serigne Sarr alias Ndës, Omar Gueye mi nga xamante ne
Te ñooñu ñëpp ay fecckat lañu woon de ah.
Moo tax Jimbori, li nga wax léegi, je suis d'accord que affaire bi bu përi pënd bi wuree yuuxu dina jib encore fu ñu ko foogewul.
Waaw, mais xam nga man lan laa jàpp nii. Te defe naa ni mën na am dinañ def.
Bamba, xale bu góor bi ñu jàpp, Jimbori, baal ma, doguma la, xale bu góor bi mu jàpp nii.
Allez-y.
Ñu ngi ma jox léegi nii benn information, nee na xale bu góor bi papaam mi ngi nekk di bëgg a xaru. Mooy ki ñu
Xam nga balaa mu koy wax, man wax naa leen ko ba pare. Non, man duma nit. Papay Mamadou Lamine Diawo mi ngi bëgg xaru parce que xam na ne doomam deful dara, doomam dafa am sax feebaru xel.
Ki ma jox information bi, xam naa ne yaa ngi suivre, neel papaam bu mu xaru, doomam bu soobee Yàlla laalewul tax.
Beneen femme bi dafa siiw, kooku moom buñ ko waxee loolu bomb la ci Sénégal. Moo tax benn femme bi rek ngeen xamagum.
Xewul dina set léegi bu neexee Yàlla, parce que ma nga ca yoon ba, ña ngi koy jëlee Touba di ko indi. Heure bu excès ña ko war a lijjanti dinañ ko lijjanti ba sécuriser ko, incha Allahu rabbi. Nee nañ papaam ma ngay bëgg a xaru ginnaaw rek.
Mooy Modou Lo.
Modou Lo, waaw.
Modou Lo rayu.
Rayul, mais nee nañ papaam mi ngi bëgg a xaru.
Rayul, rayul.
Dafa am papaam
Parce que ay chef de quartier yu nekk foofu.
Ah, mais tam boo déggee
ñoo ma ko wax léegi nii.
Mais da ngay dal tamit, mais magum jëm.
Tudd nga ko ci kirib man nga jël.
Mais loolu yow dafa rëy de, képp ku dëkk ginnaaw raay. Jimbori, yow li ngay wax nii xëy na mënoo koo dund.
Da ngay toog
Mënoo koo dund ndax dëkkoo ginnaaw raay.
Nga bëgg a daw moom mën.
Jimbori, lii nii mënoo koo xam, mënoo koo xam ndax dëkk fa la yow Bamba fi nga dëkk, boo sañoon da nga fay siggi lool. Boo sañoon xam nga lu ñu fay dégg: sa doom ji moo fi gën, sa doom ji moo fi def lu baax lii, moo fi tabax jàkka ji, moo fi dimbali ñii, moo fi def nii. Naam, bu amul sax ñu ne sa doom ji kat ku mu romb nuyu la, jox na la cër, waaye sa doom ji moo rey, loolu benn waajur.
Sama gars yi, nit mën na avouer te deful dara. Loolu laa leen doon expliquer sànq, ma ne leen police dañ lay teg pression, mën nañ la dóor, torturer la, ne la waxal lii par force te dara leeruñu ne que dañ ko auditionné mu wax loolu, ndax gisuñu audio, gisuñu vidéo, gisuñu tous.
Bëgg ko dégg.
Déedéet.
Te surtout moom nag doomam dañ koo tuumaal, te xam naa ne xam na doomam la ko jaral muy xaru. Yar na doomam ci yar boo xamante ni si yar na ko ci ay valeur, yar na ko ci yarin bu aman anam bu baax boo xam ne.
Soo déggee ne ñu ne sa dooma rey.
Aha, mais nag maa ngi leen wax, chef de quartier yi ma jox léegi information bi, wax dem leen ca papa yi kooku noonu, jox nañ ma turu papa ji. Nee leen ko bu mu xaru, bu soobee Yàlla lépp dina leer.
Ne ko doomam deful dara rek kon.
Amina.
Te waa dik ñàng na ñàng joo xam ne ñaaw na ñaaw goo xam ne tappate leen gaay yi, ñaaw na ñaaw goo xam ne buñ la nee sawal fi nga toog dangay saw, buñ la nee waxal lii te buggoo ko wax sax danga koy wax, ndax ay nitu 4 mètres ñoo fa nekk, ñaaw nañ, ñàng nañ te dañuy dóore.
Nekk na loo xam ne da wax dëgg Yàlla yéeme na daal. Ma ne ko yéeme na d'après sept personnes ci li ñu jàpp, te sept personnes yooyu nekkoon nañu ay nit ñoo xam ne fecckat lañu woon, ay nit ñoo xam ne tamit ñu ko.
Sama wax ju rëy ji yëpp ñemewu ma waa dig, moo tax samay xarit lañ, dama fa lijjanti samay xarit di laamisoog ñoom, di waxtaan ak ñoom WhatsApp. Ah, du ma wax ba tudd seen tur ndax ñemewu ma leen, samay xarit lañ. Mën naa tudd ñëpp Sénégal ba mu des waa dig, ñemewu ma leen.
Jege la woon def ko li nga xam ne moom mooy ñaawteef bi, comme ni ko Jimbori waxee, man dama ne xaalis sax taxul.
Waaye Non, xam nga
Parce que yenn nga dëkkandoog ay nit, yaroondoog ñoom, màggandoog ñoom, nga jékki-jékki nit ki yegg foo xam ne tey yegguloo fa. Macha Allah, ci Aziz Dabala, nit koo xam ne tey ñëpp ko respecté, moom ay témoignage yu rafet, ñu fekk ko ba biir këram, rey ko rey bu ñaaw bi, rey ki nga xam ne moom mooy ki mu dëkkaloo, tëj bunt bi, yóbbu ko, def wax ju ñaaw, ba pare toogaat ci dëj bi, ñu tàllal leen ay micro, ñu mën a toog di def ay interview, di wax di wax lu leen neex, parce que loolu Bamba dañ koo faral di ko gis ci lu baree bare.
Ay témoignage.
Lii lañ naan dëmm rey la jaale la. Gisoon nañ ko ci kaawu Binta Meer fan yee passé, ku ñu rayoon taaloon ko, gisoon nañ ko la même chose. Ki taxawoon doon wax di expliquer, ndekete buñ ko toppee ba ci biir moom moo ko def. Nit dafa fort.
Malick mooy bi ñuy enterré Aziz.
Nit dafa fort.
Bi ñuy enterré Abdou Aziz mooy ki doon yu
Am naa tamit.
Ci ñi ko doon téye. Bu ngeen seetloo ci image, dellu leen ci image yi. Ñooñu doon téye Malick, kooku ci la bokk.
Ma ne ko ci la bokk.
Ñëw.
Am na ku ci bokk, c'est-à-dire que ku ñëwoon ci enterrement bi.
Dégg ko, ñoom ñëpp a ngi fa woon, jigéen ñi lañ fa gisul.
Jigéen ñi rek lañ gis.
Parce que man maa nga fa woon. Man maa nga fa woon parce que bu dul dara tamit dëkkandoo.
Dëkkandoo ngeen.
Xëy na yaa naam yàgguma ginnaaw raay, mais sama maam yàgg na fa. Fa la juddoo ba toll ni mu toll, wax dëgg Yàlla, ba sama yaay mën faa kii ba ma judd ba ma man ma mën a toll ni ma toll. Kon donc ginnaaw raay laa bokk, samay maam fa lañ dëkk.
Yéeme na daal.
Maa nga fa woon te ay famille am dañoo toog, xam nga waxtaanu taalibe Cheikh, yaayu Abdou Aziz bi ñu koy jël interview, mbokkam yi dañoo bañoon parce que mère bi dafa sonn. Il paraît que ci opération la jógee, 3 jours après la ñu defaat Aziz. Waaw, léegi nag bi ma toogee di waxtaan ak moom, après ma koy delloo si ci nga li nga xamante ni si wax dëgg Yàlla ñoom lañ ñu jàngal ñun taalibe Cheikh yi. Am na foo xam ne fa naqar bu fa naqar tolluwee.
Image yaa ngi nii ah,
Waaw, image yaa ngi nii.
Aha, ah, am na foo xam ne bu fa naqar tolluwee ba tollu fa, am na loo xam ne foofu la ñuy delloo si. Léegi nag foofu laa doon waxtaanee ak mère bi, di waxtaan ak moom ba ci yàgg mun ma waa na télé bi ñëw, parce que dama doon waxtaan ak moom ci yar ci ta yaru taalibe Cheikh ak fi nga xamante ni si bu fa naqar tollee ni ñu war a def ak fi ñu war a delloo si, parce que yàllay kese.
Billaay.
Man ka yaa booy nangam ak nangam, yow boo sañoon Aziz mi dem tey.
Mais
Gis nga ñaari jigéen yi bokk ci rey bi, ñoom ñaar ñëpp kenn ñëwul ci dëj bi. Góor ñi rekk a ñëw. Xam nga jigéen mën na nëbb nëbb nëbb, mais jigéen dafa gaaw a tiit. Te bu ñu ñëwoon ci dëj bi tem ñu tiit ba suñu leen di interview ba ne ñoom la. Ñoom ñaar ñëpp kenn ñëwul ci dëj bi, xandaalu wuñ fa sax. Góor ñi rey rekk a ñëw ci dëj bi di interview. Mooy papa naa kab bu weex noonu ak ki taxawoon ci wetu papa naa kurus.
Bi lan moo koy frappé di nga wax noonu Amina, dëgg la, mais xam nga tamit loo xam ne tey sa doom mu leer na dañ koo boobu, xam nga loolu ba tey bu doon tey mort boo xam ne tey ay mort naturel la, parce que d'après feebaroon na.
Dégg.
Bu doon Aziz dañ ko fekk ci appartement mu def mort naturel, wala comme feebar bi mu feebaroon ñu ne Aziz dafa feebaroon, yóbboon nañ ko perfusé ko ak dara, moo lay wane Aziz da ko yëg, daf ko yëg parce que dee dafa nekk loo xam ne lu doy waar la.
Déggoo bi mu demee ci cimetière papaam yi, bi mu demee ci cimetière papaam yi mooy loolu doon circuler, muy naan ko maa ngi ñëw bientôt.
Ba pare d'après bi mu feebaree yàggul ak vidéo bi nga xam ne tamit ak vidéo bi nga xam ne moom la wax naan ku rey dañ ko war a rey, te d'après ñooñu Pikine la dëkk, te xale bi ñu boomoon Pikine la dëkk.
Pikine la.
Moo tax xam nga ñu bëri dañ naan est-ce que li mu wax ne ku rey dañ la war a rey, loolu taxul ñu fekk ko këram rey ak xale boobu ñan ñoo ko rey.
Alors moo tax D'accord.
Te man li ma jaaxal, am na koo xamante ne moom ak Aziz dañoo jegeyantoo torop sax, te gisuñu ko ci dëj bi, te jigéen la, kenn gisu ko ci dëj bi. Yàlla baax na.
Alors li ma leen mën a assurer la ngoone mooy bis bu lépp pare yuuxu dina jib encore fu ñu ko foogewul. Sànq ba tey itam Jimbori mi ngi koy junj, mu ngi wax ne mbir mi dafa am lu ko waral, dafa am lu waral ray gi. Ray gi naam am na, mais am na lu waral ray gi. Bëgg naa ñu dellu si waat ci Jimbori yi, même su fekkee du ñu joxe détail yëpp, mais quand même am na loo xamante ne bi ay fecckat a ngi ci biir, effectivement ay fecckat a ngi ci biir.
C'est que Bamba,
Ah. Ah.
Ñoom ñëpp ay fecckat lañ, amul ay fecckat a ngi ci biir. Ñoom ñëpp ay fecckat lañ, jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp ay fecckat lañ. Kenn ki daal mooy maçon, mooy papa naa kab bu weex, maçon la.
Man xam nga lan moo ëlëm sam bopp ba tey, def ma lëndëm. Ah, kii yónnee xaalis kooku da tamit dañoo waroon def enquête xam turam, parce que tamit kii yónnee xaalis bi, xam nga booy ñoom ñoo bokk benn koñ bu ñu yaroo
Déglu leen fii attentivement ci kiy yónnee xaalis, góor jigéen bi leen yónnee xaalis, ci kooku lay wax, déglu leen.
Ndoo màggandoo lu dëgg. Léegi ñuy ànd, Yàlla dogal ñoom ñuy ànd parce que
Dama leen di jox benn piste: beneen xale bu jigéen bi, soit mu nekk fecckat, soit jaaykatu diw. Xool leen nag.
koñ du ñëppay ànd, dañuy ànd par groupe.
Groupe waaw.
Léegi ñuy ànd groupe ba nekk magum jëmm, du dëgg. Léegi kii yónnee xaalis bi, est-ce que yónneewul xaalis ba pare woowaat ñeneen ñi ne leen yónnee naa?
Amiin.
Ah Bamba, mun da nekk parce que gars yi
Mhm, mhm,
Te jotuñu.
Jékki-jékki wuñu rek jóg ñëw. Léegi kii leen di yónnee xaalis, su ma ko xamoon man dina gën a leeral sama bopp, parce que xam nga tey mun naa chaque at ma yónnee Aziz Dabala xaalis, du rek. Léegi xëy na yónnee gu ma ko xaalis, ma wax ñële ne yónnee naa xaalis, parce que renfort bi sept personnes yi munuñu jóg te amuñu lu leen jógloo. Bamba, loolu laa bañ.
Mais yow, borom casquette bi mu génnee ci interview, lan la wax? Jimbori dañu Aziz xaw ma maa ngi koy woo, jotuma ko téléphone.
Waa maa ngay xam nga dafa ne maa ngay woo, jotuma ko. Mais kooku xam nga boobu da kooku da doon sëlëm si wàllum sëlëm sénégalais yi la nekkoon. Man waxuma ci wàllum sëlëm bi. Xam nga tey sept personnes bu ñuy jóg pour dem ci nit, sept personnes yi li ñu waxtaanee ba tax ñuy dem foofu laa nekk.
Sénégalais amul xel. Nee na awush, ndax Papa naa kurus bi ngay wax nekkul magu Aziz bi? Si si, Papa naa kurus mooy magu Aziz bi. Waxuma moom ci la bokk de, dama ne am na benn xale bu góor bu soloon benn casquette bu taxawoon ci côté oto bu weex bi ba Papa naa kurus di consoler beneen magu Aziz bi. Xale bu góor bi taxawoon ci wetu Papa naa kurus, kooku tamit ci rey yi la bokk, jàpp nañ ko. Mais waxuma Papa naa kurus lañ jàpp de.
Bamba. Léegi lan moo tax ñu waxtaan ba kenn ku ci nekk dagg soxlaam? Yaa ngi dégg? Ba sa soxla jubluwul, amatoo benn soxla bu dul Aziz Dabala. Léegi soxla bi ñu waxtaan ñoom ba tax ñu jóg ñoom juróom-ñaari nit yi ba ñëw yegg si foofu, soxla boobu laa ne Bamba, est-ce que duñ ci waxtaan léegi? Booba tey soxla bi, xam nga ñaar moo ñu ci réer, Bamba. Est-ce que xam nga Bamba, soxla bi xamaguñ ko.
Ok.
Lu dëgg dinañ ko xamee nag, parce que bu ñu leen jàppee dinañ wax li tax. Léegi xamaguñu waa ji. Gisoo ñoom ñëpp dañ naan wa am na waay, benn waay bu nekk Amérique bu leen yónnee xaalis. Benn waay xanaa moom benn waay amul tur. Xam nga benn waay boobu, xoola Bamba, boo ko xamee rek li nga collecté lépp.
Te fecckat yi rek lay yónnee tur ko.
Waa kay, xam nga tey tamit ñëpp nekk fi nga topp benn boor rek di yónnee. Xam nga tamit ay xale yi kese moo tax ñuy wax ni andi xale kese kese baaxul, andi mag kese tamit baaxul. Booy yi nii ay booy la ñoom ñëpp juddoo gu ñu quoi. Mais léegi kii commandé affaire bi, kooku kan la? Parce que dama xoola, dama si dégg benn nit bu nekk nekkul ci réew mi, mu am fitu ni diw woo naa ko ba gëdd ko ba laaj ko kan moo rey. Xam nga loolu de.
Yéen a ngi dëkk bi, dee naa la dina yëngu. Lii wax naa ko depuis démb ba may wax ci waxu góor jigéen ñi. Yéen a ngi dégg kii lu mu wax, nee na ba rey bi amee, ki nekk Amérique dafa woo kenn ci reykatu nit yi di ko laaj kan moo rey. Ki nekk Amérique, góor jigéen bi, nan la def ba am numéro ki rey Aziz Dabala? Te taal na live wax ko, dafa jëfru. Déglu leen, daf ko message, daf ko bàyyil message WhatsApp di ko laaj kan moo rey. Déglu leen.
Nekkul ci réew mi, mu am fitu ni diw woo naa ko ba gëdd ko ba laaj ko kan moo rey. Xam nga loolu de deux, magu Aziz Dabala bi muy wax tamit dafa génn tontu magu Aziz Dabala.
Mooy Mamadou.
Du dëgg, mu tontu Mamadou. Voilà, keneen ku wax mu génn tontu la ci tontonte bi. Yaa ngi dégg ba pare Bamba, souvent léeg-léeg nit day nekk ba Europe ko kan moo rey.
Déglu leen.
Xam nga loolu de un. De deux, magu Aziz Dabala bi muy wax tamit dafa génn tontu magu Aziz Dabala.
Mooy Mamadou.
Du dëgg, mu tontu Mamadou. Voilà, keneen ku wax mu
Gis nga Papa naa kurus bu mu defee interview ba pare, Papa naa Amérique dafa génn tontu ko parce que gis na boppam ci li Papa naa kurus wax. Kaabee critique.
Génn tontu.
Papa naa kurus moom moomin la, xamul dara, Yàlla toppeewu ko dara, moom it Kumba Gawlo rek lay topp, toppul keneen.
Ci tontonte bi. Yaa ngi dégg ba pare Bamba, souvent léeg-léeg nit day nekk ba Europe.
Gars yi, tapote leen nag, tapote leen, da ngeen di tapote ñu yéeg 1 million. Ñu ngi signalé live bi rek nag.
Di nax xale yi Sénégal, xamoo lool. Man mii léeg-léeg nit nekk ci extérieur woo ma, dig ma lu xam ni su ma nooyee bopp ba dugg ci loolu duma ko jox te dinaa ko defal li mu bëgg. Est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la.
Xoola, est-ce que nekkul ci gaam boobu la dugal booy?
Dëgg la de.
Oui.
Yéen a ngi dégg lu muy expliqué. Gis nga Papa naa Amérique day gëmloo boy yi ne leen, day gëmloo xale yi ne leen dama leen di utal visa États-Unis, ngeen ñëw fii ut asile. Yéen a ngi dégg, day gëmloo xale yi nekk Sénégal ne leen daf leen di utal visa États-Unis.
Te bu ñu ñëwee daf leen di utal asile. Loolu lay naxee xale yi, di leen mayante ci seen biir, di leen financer tuuti tuuti, di leen jox ay 50 000 ak i 100 000. Xam nga Sénégal dafa metti, xam nga Sénégal dafa metti. Tapote leen gars yi, ñu ngi signalé. Xam nga Sénégal dafa metti. Papa naa Amérique mooy may góor jigéen yi ndaw yi ay 50 000 ak i 100 000 francs. Moo tax ba rey bi amee, dafa message Papa naa kab bu weex di ko laaj kan moo rey. Papa naa kab bu weex nag boobu stress bi jàpp na ko ba mu jéewul tontu Papa naa Amérique. Mais Papa naa Amérique xam na ne Papa naa kab bu weex ci ñi rey la bokk, parce que xam na affaire bi nu mu demee.
Parce que